Fekkoon ni dictature la, Ousmane Sonko dina ko yendoo saaga ba jant bi so te dara du ko ci fekk. Leeral na itam li tax Amadou Ba mujj doon tànneefu Benno Bokk Yaakaar, ndax nee na moom am na lu mën a for ci bitti APR, am lu mën a for ci bitti Benno Bokk Yaakaar. Te itam xabaar yi mu amoon yépp dafa wane ni Amadou Ba moo raw ñeneen ñi ci ay fànn. Ñeneen ñooñu nga xam ne nag dañ ne woon kuñ tànn ñu topp ci te ñu mujj doon candidat, nee na du fi nekk di weranteeg ñoom, waaye nag waxtaanoon nañu ak ñoom bañ ni kuñ tànn ñëpp d'accord ci. Moom Macky Sall mu jàpp ni élection 25 février yii mooy doon élection yi gën a ubbeeku bi Sénégal tàmbalee wote di fal président ba léegi, ndax président de la République bi du ci bokk. Te nee na itam ci lu amul benn parparloo, jàpp na ni Amadou Ba mooy favori bi. Bis bu ñu falee nag ki koy wuutu ba noppi ba mu jox ko lenge yi, moom nee na ni Abdou Diouf defoon lay def, génn ci politique ba mu set wecc. Waaye nag dana jublu ci yeneen i mbir yoo xam ne yu ko ñor la, yu ci mel ni leadership di njiit lu mat njiit, ak Afrique place bi mu war a am dëgg-dëgg ci àdduna bi, ak climat bi di jaww ji, ak FMI ak Banque mondiale nan lañ leen di soppee, ndax ni ñuy def Afrique jaaduwut. Li ko gën a neex nag ci 12 at yi nga xam ne jiite na ko réew mi mooy nee na ni mu yolomalee dund gi ni mu daan mettee ci kaw gi, ak yeneen programme yoo xamante ne nii jàppale na ci Sénégalais yi gën a néew doole, waaye itam TER bi di saxaar gu bees gi. Li ko gën a metti mu ni benn programme la boo xam ne depuis Abdou Diouf mi ngi fi woon boobee ba léegi ñu bëggoon mu sotti, musul sotti ba fi mu ne nii. Mu ni bëgg na koo lancé nag bala moo joxe lenge yi, muy mémorialu Gorée.
Jërëjëf Makumba Bey, doon ñu tënkal waxtaan wu yaatu dox diggante njiitu réew bu Sénégal, président Macky Sall, ak yéenekaay bii di Jeune Afrique. Leneen ci xibaar ak RFM: Assemblée nationale ak député jaar ga fa ci wàllu natt gi ñu leen war a nattal seeni budget ngir liggéey bi. Tey nag dinañu fa am ci wàllu projet de budget bu ca kanamee département bi di ministère bi ñu dénk lépp luy wàllu jumtukaay, transport ak désenclavement. Ci ngoon gi it naatangoom bi yore fonction publique ak wàllu transformation secteur public mooy jaar ci kanamu penc mi. Ki def lu ni mel seen naatangoo di jëwriñ ji nu dénk wàllu télécommunication ak communication daal dina ko def démb, maître Moussa Bocar Thiam. Budget ministère am sax ren am nag yokkute, mu ngi toll léegi ci 43 ci ay milliards. Boobee budget moom jëwriñ ji dikkaat na démb ci kanamu député yi ci wàllu médias yi, rawatina yi wekku ci état, naka noonu it jàppale gi ñeel entreprise de presse yi ak wàllum internet geeg yeneen. Amadou Sabax Ba.
Internet yu ñuy coupé, ay télévision yu ñuy dagg seeni signal. Député Mariama Badiane bokk ci Yewwi Askan Wi di ko fàttali jëwrin ji doxalinu organe de presse yu ci mel ne Le Soleil, RTS ak APS. Kii di député Sanou Dione ñaawlu ko lool. Ayib Daffé moom di joxoñ ki nga xam ne mooy ministre Moussa Bocar Thiam, mu jàpp ne daal aw ministre boo xam ne day wër di débat ci télé yi kot, waaye liggéeyul la ñu ko sant. Abass Fall di laaj ñaata la ñu ñàkk gannaaw ba ñu daggee internet ci atum 2023 bi. Situation ba xew ca poste nag fësoon na lool ci Assemblée nationale. Moussa Bocar Thiam nga xam ne liñ ko joxar bi ci tey jii ci ngoon, Moussa Bocar Thiam nga xam ne joxar bi nañ ko lu bëri ci ngoon gi, gannaaw ba mu jëlee kàddu, la mu njëkk wax mooy budget ministère am bi dafa yokk ci atum 2024.
Budget bi wàññeekul, dafa yokku, dafa yokku, parce que boo xoolee même secteur postal rek, daaw 2022 ils avaient 3 milliards, 2023 6 milliards et 2024 12 milliards.
Wax na tamit ne RTS nekkul benn yoon ci fayit, ndax ma ngay dox na mu waree. Leneen loo xam ne àdduna ci mooy situation organe de presse yi nekk fii ci Sénégal.
Il est important ñu xam ne que nous avons 491 radios au Sénégal. Il est important ñu xam aussi Sénégal, nous avons plus de 400 sites en ligne. Te sur les 400 sites en ligne, nous n'avons que 54 sites qui sont enregistrés. Sur les quotidiens, chaque jour paraît 54 quotidiens d'information. Et sur les 54, am na 15 juddu fan yi. Maa ngi leen wax nañ respecter la loi.
Ci ndimbali ñu jagleel kër yéenekaay, maanaam Fonds d'appui au développement de la presse, wax na ne 10 kott ñoo defagum lii di recours.
Recevoir nañ 234 demandes pour am ci fonds bi. Ci 234 demandes yooyu, on a eu que 10 recours. Boo xoolee tey, y a eu plus de 190 organes de presse yoo xamante ne ku ne jot nga dara, parce que coow li yëpp, coow li bëriwul, ñëpp jot nañ. Y a eu que 10 recours pour ñu. Mais li may waa Walfadjri ci la bokk, ci recours yi la bokk.
Assemblée nationale nag mujjee naa voté budget ministère bu yor wàllum communication, télécommunication ak numérique. Boobu le budget ñu xayma ko ci 42 milliards yu teg ay millions ci suñuy koppar, ñu jagleel ko atum 2024.
Amadou Sabax Ba. Ñu des ak Assemblée nationale ak député yi wàllu adoption budget ministère yi. Démb ministère bi ñu dénk wàllu artisanat ak transformation secteur informel, moom daggal nañ ko budget 8 milliards yu tegal 947 millions. Yokkute kon am na ca bu 2 milliards, milliard benn ba ñu war ko jagleel wàllu chambre de métier yi. Ca loolee jëwriñ ji ñu dénk wàllu artisanat Birame Faye xam le ni dina mën a doon saafara ak lii nga xamante ni mooy alternative ci mbëkk mi ñeel gune yi. Ñu déglu ko, monsieur le ministre Birame Faye ak Fatmata Diallo.
Budget bi mu ngi toll ren ci 8 milliards 900 millions environ. Donc am na yokkute bu am solo, yokkute bu toll ci 2 milliards diggante daaw ak ren. Yokkute boobu, leneen lu ko mën a firnde Mooy budget bi nga xam nañ ko jagleel chambre des métiers yi. Mu ngi tolloon si 800 millions ci at yi weesu, at bi ci topp ñu jaar ci 900 millions. Ren ñu ngi ci 1 milliard. Donc budget bi yokku na yokku bu am solo, bien que député yëpp nag bu ñu sañoon budget bi yokku. Ñaari secteurs yooyu ñoo yor koom-koomu réew mi. Donc loolu yëpp muy wane que secteurs yooyu dañuy participer lu toll ci 6 000 milliards, 6 000 milliards ci koom-koomu réew mi. Loolu toll ci 42 % ci produit intérieur brut réew mi. Muy secteur bi nga xam ne moo ëpp doole ci joxe solution ci wàllu liggéeyu ndaw ñi. Ñu fexe xam lan la ñu yor ak du bu toll ci xayma. Bu loolu weesoo, li nga xam ñu ngi ciy liggéey mooy fexe ba chambre des métiers nekk ci région yi, ñu dooleel leen, fexe ba moderniser leen, développer leen, yokk seen pouvoir. Bëgg nañu itam dooleel wàllu exportation. Produit yi nga xam ñu ngi koy liggéey ci réew mi, ñu labelliser leen. Jamono ji am na mission bu nekk Maroc pour xool jéego yu ñuy def pour toll ba toll foofu. Bu ñibbisee, nañ fexe ba made in Sénégal doon dëggantaan, doon loo xam ne en tout cas réalité lay doon ci àddina bi. Ñu ngi liggéey aussi pour li nga xam ñu ngi koy liggéey ci réew mi, ñu décomplexé wu, ñu jëfandikoo ko, utiliser ko. Njiitu réew mi am na lu mu ciy jéem pour jàppale aussi artisans yi. Dinañ def tournée, xool chambre des métiers yi, fexe doole leen.
RFM, rajo askan wi.
Ñu waxtaanee tolluwaay la ca kër gi di Poste ak lu soxal liggéeykat ya fa ab diir jotuñu seeni payoor, tardé gi am na ca. Loolu jëwriñ ji ñu dénk wàllu koppari réew meek gafaga réew mi, Moustapha Ba, nangu na lu ni mel, xam leen ni jafe-jafe rek la woon ci wàllu technique, waaye ci lu yàggatul fi léegi waxtu lu ni mel saafara dina ci am ba ñu mën a jot incha Allah yooyu liggéeykat yu Poste seeni payoor. Ñu déglu monsieur le ministre Moustapha Ba ak Amadou Sabax Ba.
Depuis l'année dernière, en 2022, l'État
Ci at bi weesu ba léegi, état mooy daal di génnee xaalisam di fay ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéeyee ca Poste. 4 milliards 500 boo ko xayma noonu la toll ngir fay salaire yooyu. Ci 2023 bi, état dina génnee 10 milliards lépp ci loolu. Ci weeru juin bi ñu génn ba léegi nag, état bi mooy prendre en charge salaire yi. Li nga xamante ni dal na Poste nag, ay problème technique la. Am na benn député bi ko fi wax. Man nag, bu mbir mi amee, dem naa ba ci bureau directeur budget, laaj ko lan mooy problème bi, ndaxte message boobu laa jot ci DG bu Trésor pour wax ne kon yaakaar na ne salaire yi génnoon na ba ñu fay ko. Ginnaaw ga nag lañ ñu xam le ne fayuñ leen. Ci lañ la xam le nag la ñu jot message ca Banque centrale pour wone ne am na problème technique. Problème boobu nag ñu saafaraw ko ci fan yooyu, ñu daal di virer salaire yi. Loolu la woon. Salaire yi yéexoon na ñëw naam, waaye réglé nañ ko. Li ma bëgg a wax mooy état bi mooy daal di fay agent yu Poste. Loolu ña ko ñëpp xam. État nag dafa xam ne Poste mënagul wala mënutul jël en charge loole, moo tax mu koy def. Léegi nag daal dinañu yokk rémunération service public bi ci lu toll ci 12 milliards yu toftal ci atum 2024. Waaye nag foog ñu amal benn plan boo xamante ni moom la ñuy woowee plan de restructuration mi nga xamante ni gouvernement bi daal dina ko adopté ngir loolee.
De restructuration qui a été adoptée par le gouvernement pour cette entité aussi importante.
Ministre des Finances Moustapha Ba, tekki geek Oumar Mbow. Sébikotane, liggéey bu TER bi, ñaareelu xaaj bi ma ngay avancé bu baax. La ci ñuul mooy ñenu fa yëkkatee ñooy yëglu. Ñoom bu ñu sañoon daal seen titre de propriété ñu jox leen ko, maanaam kayitu kër wala terrain ca nag ñu ñoŋal fañ leen bëgg a sancalaat, ndax ba tey aménagé wuñu ko. Lanu artoo def nag mooy bloqué ñu ne liggéeyu TER bi bu fekkee saafara amul. Kenn ci googu kuréel di waa Sébikotane, soxna Faty Niang ak Abdou Diouf Diagne.
Yëf yi yàgg na, metti na. TER bi fi mu jaar yëpp, coono bu gën a métti li waa Sébikotane daj amul, ndax fi mu jaar yëpp gisagoo leen kuñ tëj, te ñun waa Sébikotane tëj nañu. Gisagoo leen ñu topp ci seeni alal di jooye ko yuuxu 3 ati Yàlla, te Sébikotane moo leen dal. TER bi bañuñu mu egg fañ bëgg mu egg, waaye suñu àq ak suñu yelleef nañ ñu ko jox ba mu mat, ñu def liñ bëgg a def. Léegi nag luy jot jot na ginnaaw dee niñ koy waxee. Dawatuñ ci dara, bañatuñ ci dara. Mënatoo liggéey liggéey bu normal, mënatoo nelaw nelaw yu normal, toujours ak fañ lay woo ak lañ lay wax. Daje bi ak gisa beeg woote bi nag ci lañ sonn. Li ñu soxla mooy site bee nañ ko defar, lu fa waay am ñu jox ko ko. Li ñu war a jox nit ñi xam nañ ko, dara lëndëmu ci, leer na leen nañ. Kon ku ci nekk liñ la war a jox nañ la ko jox te liggéey seenub liggéey. Man li ma gis, seen liggéey bi lañ gën a respecté ci doomu aadama njaay, ndax 3 waxtu la ñuy liggéey. Ñii dañuy xëy wàcc, ñii liggéey ci bëccëg gi, ñii liggéey si guddi gi. Dimanche dong lañ dul liggéey. Sébikotane kenn mënatu fee nooyi, ñëpp a fat. Riir mi kenn nelawatul, kenn amatul matériel yu baax. Sa matériel day jógee ci kaw ay kaas di daanu ndax riir mu métti mu ñu nekkee, ndax seen liggéey bi dafa am doole. Barki démb dama faa romb ambulance, tiit defe ne dañoo am problème, ñu ne ambulance bi ñoo ko moom, ñoo may ànd ndax ku ci am problème. Imagine leen loolu, ñu génn ay doomu aadama njaay ak seeni njaboot sànni leen ci dëkk bi, ñuy taxawaalu di jooy di souffrir 3 at Yàlla. Est-ce que loolu dëgg la? Kuñ ci fay lekk nga sa xaalis. Ñii jël nañ seen xaalis delluwaat kër famille am fa ñaari néeg, rey nañ leen ndax seen kër lañ amoon. Ñii amuñu sax ñaari néeg fuñ ko def, ñi ngi taxawaalu boobu ba léegi ak seeni xaalis.
Waa Sébikotane ak jàmbat gi ñeel liggéeyu TER bi. Nappkati Kayaar ak yu Ndar daal di fas yéene joxante loxo ci kaw bëccëgu tey gi. Ma fàttali ni moom la ñu jagleel wàllu napp mi. Démb am ndaje seen digg Wooyu askan ci teewaayu seen ñaari maire gox, muy meeru Ndarab bu Sébikotane, bu Kayaax, ngeen baal ma. Nappkat yi fas yéene ñu ne léegi di wàccoo ak lii di code bi di yoonal gi ci wàllum napp. Ñu fàttali ne ñàkk wàccoo gi juróon na réeróoy jamono seen digg. Cheikh Anta Diop.
Lu toll ci 5 waxtu ñu doon waxtaane kilifa diine yi, kilifay aada yi, jaraaf yi, askanu Kayaar ak nappkat yi jóge woon Ndar dikkoon fii ci Kayaar, doon waxtaane jafe-jafe yi nga xamante ne amoon na ci diggante ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Ndar ak waa Kayaar di ay mbokk. Bi ñu fegalee waxtaan yi de, nee nañu lépp dikkaat na ci jàmm ci diggante nappkatu Ndar yi ak nappkatu Kayaar yi. Mor Mbeng di coordonnateur CLPA Kayaar ak Oumar Bun Xataab Dieye nekkit coordonnateur CLPA bu Saint-Louis.
Parce que problème du ko régler, mais solution mooy régler problème. Ñu waxtaan, xam ne ñun ak Ndar du ñu ñaar, benn lañ. Ñun nañ waxtaan, joxante loxo, la main dans la main, pour jële fi li nga xamante ni si tey jii moo dox si suñu diggante, ku ne mën a delluwaat si ay yitteem, liggéey nam ko doon defee.
Dëgg bi aussi mooy lii nu entraîné di ko def, muy waxtaan, xool lan nanuy def, teg loo xam ne ba nga xam ne lii dootul amaat. Ñëpp xam ne ni Mboro aussi noo bokk code bi. Jàpp naa ni mënoo tudd Kayar, tudd Ndar te doo tudd Mboro. Daanu envisager encore ay waxtaan yoo xam ne aussi Mboro dana si bokk, parce que lii jàpp naa ni benn étape rek la, te it ñun noo war mature ba nga xamee ni problème yi ñun noo ko war résoudre suñu bopp.
Pierre Mboup di président prévention des conflits des CLPA ci Sénégal nee na lii de jëf ju rafet la.
Parce que Ousmane Sène wax na ko léegi, am na mesure yu ñu jër Ndar ni ku tëmb tey doo tëmb suba, bu ñu yëkkatee drapeau bi kenn du tëmb, bu ñu defee lii kenn du liggéey. Dañ ko jël Ndar, mesure la boo xam ne ñi respecté nañ. Kayaar nee na ba muy des benn nit kenn du fi soob mbaar, nañ leen ko nangul. Bu ñu ko defee rek jàmm am. Loolu kese mooy problème.
Monofilament yi.
Waaw, mooy monofilament ak beneen xeetu napp, ñoom dañ di mbaal.
Ñuy fàttaliku 2 fan ci weeru avril bi ñu génn, ay ndawu Kayaar, ginnaaw jafe-jafe yoo xam ne amoon nañ ko ak waa Mboro, ci leen meroon ba attaqué nappkati Ndar yi dëkkoon ci Kayaar, taal Sénégal ak seeni kër. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM Sport.
Sport geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay ziar, Malal.
Maa ngi lay delloo ziar, Alassane.
Bismillah.
Nu doore ak ñaareelu jongante jëm si natt gi ñuy war a def, ñuy war a dem si Coupe du monde 2026. Sénégal nga ca Togo, ca Lomé, tey si ngoon bu 4 waxtu jotee dinañ fa laale ak ñooñu di waa Togo. Sénégal nag, gannaaw bu mu dooree Soudan ba noppi, daa bëgg gën a dëgëral taxawaay boobu foofa. Aliou Cissé nag moom seen entraîneur bi def na daje ak sa xabaar yi foofa. Nee na xam na ni jongante tey bii du doon lu yomb, waaye ñoom seeni mbagg dëgër na ngir jàkkaarloog waa Togo. Déglu ko.
Chaque match a ses spécificités. Les matchs se suivent et ne se
Match bu nekk ak spécialité am. Jongante yi ñoo ngi toppalante waaye nduroowuñu. Togo nag, football ak moom lu métti lay doon. Man nag xam naa ci lu bëri, ndaxte bi ma doon football ngir Sénégal ñëwoon nañ fi. Sama génération bi kon xam nañ ne supporters yi jege nañu lool équipe bi, te it bëgg nañ ko. Waaye nag ñun am nañu expérience bi nga xamante ni war nañ ko mën a jëfandikoo ba rek daal di génn ci bile jongante. Du yomb nag naam, du yomb nag, ndaxte éliminatoire Coupe du monde la. Xam nañ ni itam Togo qualifié wul ci CAN bi ñu génn. Li nu mel nag dina tax ñu am ab confiance te it am cawarte ngir rek wone seen bopp. Ñun tamit duñ leen bàyyee noonu, ndaxte ñoo ngi ci yoon bu baax bi te fas yéene wuñ ko wàcc. Foog naa nag équipe bi moo tax may wax dinañu def jongante bu mucc ayib, te it que dinañu am plaisir ngir football bi les match. 2 at ci ginnaaw métti woon na lool si ñun, waaye it gis ngeen ko, daal di woon nañ def suñu kéem kattan ba rek ñëwaat ci bile match ci 92e minute bi. Loolu rek day wane ne am nañu mental bu baax a baax, te bile jongante tamit moo taxoon ñu dem ci CAN bi ba gagné ko.
Je crois que à travers ce match-là, bah, ça nous a permis de gagner la CAN aussi.
Ñu daal di jàpp itam ni si yeneen jongante yi dinañ ci gis ni démb Guinée Bissau dafa daan Djibouti 1-0, Guinée équatoriale daan Libéria 1-0, Madagascar daan Tchad 3 bal si 1, Kenya doxantu si kaw ñi di waa Seychelles, door leen 5 bal si 0. Équipe bu Mali tembo ak waa Centre Afrique, ku ne am benn sa kangi morom. Gambie tam moom bokk ak poule Sénégal sax nag, Côte d'Ivoire da ko dóor démb 2 bal si 0. Ñu daal di waxtaanee leneen itam lu jëm si wàllu football bi, mu jëm si championnat national Sénégal. Pikine dafa ñàkk démb, moom Dakar Sacré-Cœur moo ko daan ci njeexitalu ñeenteel bi journée championnat. 2 bal si 0 la yëf ya mujjee jeexee. Kii di Hassan Fall mooy entraîneur bu Dakar Sacré-Cœur.
Sant Yàlla rek, joué nañ tey ak équipe bu AS Pikine bu xarañ bu ñëw. Yàlla dimbali nañ, joué nañ contre ñoom, mu may ñu deux buts en premier temps. Du ma ne téye nañ ko sax, ñoom pousse, ñoom ñoo pousse ba score bi yem foofu, mais dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, dañu leen wax nañuy joué simplement, parce que tamit ay xale yu doon yu soog a ñëw lañ, xale yu musul joué Ligue 1, tey la ñuy découvrir fii. Bu ñu joué simplement et puis ñu concentré rek, Yàlla mën na def ñuy am te Yàlla dimbali nañu tey.
Nu jeexal ak lu jëm si Coupe du monde 17 ans yi nag, ñi ngi si seen wàllu huitième de finale yi. Sénégal ëllëg lay jouer ak waa France, loolu bu midi jotee lay doon. Maroc dina laale ak waa équipe bu Iran, loolu tam tey ji si mardi ji lañ ko jàpp. Ñii di waa Mali ñoom dinañ jongante daanaka fileeki simili mu door seen diggante ak waa réewu Mexique. Démb équipe bu Espagne moo daan Japon 2 bal si 1. Équipe bu Brésil moom daal di toskore ñeel waa Équateur 3 bal si 1. Ajasan.
Jërëjëf Malal Junior Diagne, ñu ànd ak soxna Fama Dione ci chronique culture bi.
Daleen ak jàmm. 13eelu édition festival Métisson dina am semaine bi ca Ndar Géej. Waykat yi di Ndare Diouf, Wos Kali, Daouda Diobate ak ñeneen ñu bàyyeekoo fii ci Afrique daañu leen fa xaar. Babacar Gueye mooy président festival Métisson, daal di ne li ko tax a jóg mooy gën a soqali aada ak cosaanu Ndar.
Métisson, li ñu tax jóg mooy dimbali culture bi, promouvoir culture Ndar, te mënul def dara Ndar te borom na ci artiste local Ndar yi, c'est important. Donc ñun bi ñu ñëwee depuis 2 ans, bi ñu jëlee Métisson, dañ ciy góorgóorlu. Waaw, festival nag yombul, travail benn jour mën a dem. Donc ñun, il faut que ñun suñu biir ñu jàppalante. Culture bi dafa am problème mu Ndar, culture dafa am problème mu Ndar, am na problème mu spectacle du fi Institut France nekkul woon fu nu jëm, te ñu ñooy wax indépendance, dana am suñu indépendance culturelle. Sénégal dafa dellu gannaaw ci bare ci culture. Ñooy wax ne artiste dafa war a am salaire, artiste bi ndax dafa war a nekk prestataire, dafa war a ñëw fay. Donc c'est des débats de fond yoo xam ni yaakaar naa ne am na ñun invité ku mel ne Gomez dafiy ñëw wax ko, ku mel na ñeneen, ku mel na ñeneen ñoo xam ni ku mel ne directrice moom moo fi représenté état bi, ministère de la culture. Donc moom dañ ci wax suñu xalaat. Ñun mënuñu lu créer benn réceptacle, créer benn débat, ñi nga xam ne ñooy concerné ñu ñëw wax ci.
Babacar Gueye ci micro Ousseynou Diop. Kon nag festival Métisson bu Ndar Géej ci dina tàmbali 24 jàpp 25 novembre gi di ñëw. Bi yoon mu 13eelu édition bi. Dinañ amal nag ci festival bi ay concert yu am solo, dina ci bokk nag takkusaanu Ndar ngir gën a mën a xamleek caaday Ndar Géej. Festivalu Métisson nag ñu ngi ko tàmbali woon ci atum 2010 ba léegi. Tey ci suba nag dina am conférence de presse ñi taxawal festival Koom-Koom bu Ziguinchor, dina am ca centre culturel Blaise Senghor. 16eelu édition festival Koom-Koom dina am 13 jàpp 17 décembre gi ca place Bambeya nekk ca Ziguinchor. Li lañ leen indiloon mbokk yi, dig daje ëllëg ak jàmm bu neexee Yàlla.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ak la maison du matériel médical 3M di kër gi yor wàllu séddale matériel médicaux, ànd see glucomètre Prodigy, ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kuy naaw say om di diree ko boo soree dina jaaxal ñu bari. Bassirou Diomaye Faye mi Ousmane Sonko ak waa këram yi tànn ba teg ko ni plan B ngir élection présidentielle yi 2024 yi, Le Quotidien gis na ay xiini mi na di ay doute yu bari ci candidature bi. Bi ci njëkk mooy du allié yëpp ñoo ànd ci tànn gi ñu ko tànn. Ñaareel ba mooy gisuñu lu mu tekki lu bari ci wàllu politique, maanaam poids électoral am, ndax yéenekaay bi gis na ne njaw ma ngi cee desandew xambin. Ñetteel bi di moom mi ñu tànn ba teg ko ni plan B tànneewul ko ko tànn, ndax moom it di Bassirou Diomaye Faye mi ngi ci ay ñool-ñool diggam ak justice bi. Le Quotidien daaneel ci Bassirou, Sud Quotidien jël moom it ci Diomaye tekkaa bi di ci waxtaan ak maître Amath Thiam dib juriste, Ndiaga Sylla dib expert électoral, Pathé Mbodj ak Abdoulaye Mbow di ñuy gëstu ak a xeltu ci politique réew mi, ñoo ngi wax ci journal Sud Quotidien ni ñu gisee tànn gi ñu tànn Bassirou Diomaye Faye. Bassirou Diomaye Faye, candidat bu parti Pastef ba woon, L'Observateur li mu ci gis ba di ñu ko wax ci xëtamu njëkk mooy ak tànneef ak i kalkin. Point Actu mel ne ku naan leen kalkin yi faussé na nag, ndax bu ñu sukkandikoo ci li article L57 bu code électoral bi wax, mooy muy Ousmane Sonko di ay bëkk néegam, maanaam ay lieutenant, article L57 bu code électoral bi mooy li leen nar a yàqal. Ndiaga Sylla ni ci xët mu njëkk Source A, article L57 bu code électoral bi moo nar a doon jur jàng ji ñu war a lijjante. Article boobee moo écarté Bassirou Diomaye Faye, ndax bépp parti bu ñu tas, parti boobee mënut a investir ab candidat. Ndiaga Sylla teg ci ne waaye nag du loi bi tey du code électoral bi fenn fu mu aaye ku ne mel mu présenté wu ci élection. Fa mu fekk baax moom Bassirou Diomaye Faye di ca njagañaaw la Sénégal ne nañu li ñu gis ci Bassirou Diomaye Faye mooy héritier bu Léopold Sédar Senghor di président ba woon. Président bi fi di Macky Sall, L'Observateur mi ngi ñuy wax li ko jotale ak Pierre Goudiaby Atepa ba tax mu ne ab escroc la. Pierre Goudiaby Atepa dafa bëggoon ab audience ci président Macky Sall, tontu ko. Atepa defu communiqué ci turu cadre Casamance yi. Loolee moo ñulug Macky Sall ba tax mu tàkk ci kawam keroog ca Fatick. Moom jiit réew mi ba tey ci Réew mi Quotidien, yéenekaay bi dañuy wax ne ci waxtaanu mu doon séq ak yéenekaay bii di Jeune Afrique, wax na fa ne amul benn regret ci traitement bi ñu def ci mbiri Ousmane Sonko. Tribune nañu fi ñu tollu tembe moom Macky Sall yombul ci moom, nguur guy jeex ci ay problème moo ko dal, ndax opposition bi ñoo ngi ko tongal dar ko teg ko soog, syndicat yi it may ñu ko jàmm, Dund gu seer geeg réew mu mi timi ñëw yokk ci xarme karo mudu yu bari yoo xam ne war na koo régler laata muy dem. Buy dem, ki mu fi bëgg a bàyyi di Amadou Ba, journal L'Info ni mu ko tuddee mooy ab candidat fantôme. Yéenekaay bi nañu tournée économique yi président Macky Sall di def, naam Amadou Ba ma nga ca woon, waaye Macky Sall da ko noyé, nëbbu ko, dafa mel ne sax Amadou Ba àndu ca woon. Walf Quotidien nañu Macky Sall mi ngi nappaaje Amadou Ba ak di ko écrasé. Dem na sax bu ko xamul li ngay jàpp mooy Macky Sall mooy candidat bi. Candidat bi di Amadou Ba, Walf Quotidien mi ngi ñuy wax taxawaay bi nga xam ne kii di Abdoulaye Tine amee na ko jëmee ci moom. Réseau des amis et sympathisants de Abdoulaye Tine di Razat ñoo woote woon ndaje mu rëy keroog ca Khombole, jagleel ko seen candidat bi di Amadou Ba ngir ndamam ci élection présidentielle yi 2024 yi. Ci xët mu njëkku la mandat, moom Abdoulaye Tine mu fay wax ne président Macky Sall wane na grandeur, objectivité ak responsabilité gu mat sëkk. Bëccëg gi ñu jagleel àq ak yelleefi xale yi, mu di Journée internationale des droits de l'enfant, journal Tribune xëy na ko ba dañu wax ne démb lañ ko doon màggal. Madame Diégui Diop, directrice de la protection et promotion des droits de l'enfant, yéenekaay bi ne nañu yéene mooy xale yi nga xam ne dañoo amee laago, di enfant en situation handicap, ñu bàyyi leen xel bu baax a baax, ndax nee na enjeu yi mooy xale yi, ne ëllëgum réew mëne su ko wax te waxuñu ay xale. Ay xale ngi yu mujje fu doy waar. Ubbi Libération, ci àllub tàngoor yi ga ca Bignona ca la ñu fekk ay desiti nit. Ñaar ñëpp ay xale lañu, kenn ki 4 at la amoon, ka ci des am 5 at. Yéenekaay bi nañu yére yu ñu soloon ak lam ya ñu takkoon ca lañ leen xàmme. Ñu xamee ci xët mu njëkk L'Observateur mbir meneen mu yéeme. Kër Serigne Maodo Sy Dabakh gi ci Ndakaaru moom la ñu cambriolé ba jël fa 30 million ak ay takkaay di bisu yu toll ci 25 million. Journal bi nañu am nañu ca waa Division des investigations criminelles jot a jàpp. Libération nañu ñooñee ci digg waa jot a jàpp, kenn ki mooy ki daan doxali sëriñ bi ay yónneetam, ñaar ña ci des ñoo doon garde kër ga. Yéenekaay bi nañu enquête ba wane ne ñoom ñett ñooñee ñoo cambriolé kër Sëriñ Maodo Sy Dabakh gi nekk ci Almadi. Dañoo bàyyi ba nit ñi gàmmu ji, ñu yoxoosu ras kër ga.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, Direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ak la Maison du matériel médical 3M, di kër gi yor wàllu séddale matériel médicaux, ànd see glucomètre Prodigy, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru 8 heures yi RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar, ay dénkaane yu président Macky Sall digg nag yéenekaay bi di Jeune Afrique. Wax na ci ëllëgëm, dafa fas yéene bàyyi politique, wan ko ginnaaw, jublu ci Afrique ak lépp lu war a doon place am ci àddina. Leneen lu mu waxtaanee mooy réew meeg tolluwaayam ci wàllu démocratie ak ñu nu duppee détenu politique. Amul dara lu mu cay rëccu ndax seen i jëf mu ne moo waral fanu teer tey jile. Présidentielle bi ak dëgmal gi, candidat am Amadou Ba ak yaakaar gi mu ci am ak wërsëg goo xamante ni jàpp na ni am na ko ngir ngañaay ci élection présidentielle février 2024. Leneen ci xibaar ak liggéeykat yu poste ak seeni payoor yi tardé boobaak léegi, borom kër yi yaakaar nag mun na am ndax ministre bi ñu dénk wàllu finance, Moustapha Diop, xamle, Moustapha Ba ngeen baal ma, xamle ni ci lu yàggatul daañu leen fay seen payoor yooyee. Kër gi di poste nag ak i jafe-jafeem, nangu na ko jafe-jafe technique yi. Ñaareelu xaaju liggéeyu TER bi, train express régional, ak ñamu laal seen i dëkkuwaay wala terrain ca Sébikotane ak yëglu gi nañ leen jox seen i titre propriété, ñu ne ci it fañ leen bëgg a sancal feneen, ñu fexe ba aménager ko, ñoŋal ko. Daal dinañ jàmbat ci journal bi daal lanu daj guddeeg bëccëg ci boobu liggéey ñu ne ñeel TER bi, ñoom waa Sébikotane. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane Gueye ci micro bi, digital geeg may sa mbay. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen jox ndaje ci kanam tuuti ci penco gi, incha Allah, ak RFM.